Fexe ba nu ñëw ñu waxtaane lii xam-xam pour dimbali nit ñi, parce que bu wax jotee noppi sikk la. Bu fekkee ñoom dañuy toog seen coin rek naan non internet bi nangam, bu ñooñu demee ba yàqal ñeneen ñi seen part de responsabilité. Moo tax ñuy waxtaane xam-xam. Koo fi gis rek, macha Allah, ku Yàlla dimbali la. Ñi ngi woon ci wàllum cat ni muy def nit.
Waaw, mooy comme li ma la wax rek, maanaam cat moom, comme daa jàppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mën naa jàpp ku ne. Waaye fàgguteef yi nga xam ne moo ci am, boo ko jëfandikoo rek suñ borom mën na la caa musal. Ndax cat it bëri na yu muy gàllankoor lool. Nit mën na laa bëgg a jariñ sax te du loo mën a jariñ, wala bu bunt boo fëgg rek mu dëgër.
Fekk cat moo la jàpp.
Léeg-léeg ngay dem bay bëgg a teg dara loxo rek mu échec. Yooyu yëpp cat da koy def.
Parce que wolof dafay wax ni cat karaw la, day sëq, même boo ko watee day sëq, marsa boo ko watul ba mu bari ci yow. Kon tey mbir la moo xamante ni nit ki war na ci jug pour di ko sangu. Tey cat ku mu jàpp signes yi loolu kese lay def, wala dina la feebarloo, wala cat dina rey.
Dana feebar loolu, dana rey de. Waaw, boo amul kaaraange na nga war a amee kaaraange dëgg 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 ci cat. Mën na laa feebarloo, mën na laa rey.
Mais cat maanaam kaaraange cat maanaam looy am la pour toujours wala chaque jour da nga koy féddali?
Waaw, mag ñi moom dañ daan def at mu jot bu ñu defee dara bu matee at dañ koy feddali.
Ok.
Waaye man maa ngi ciy liggéey biteel boo xam ne moom da nga koy booleeg ay pusa di ko naan.
Da nga koy boole Ay puso.
ay pusa. Waaye yow mi koy naan na nga xam ne cat ngi génn ci yow.
Ok.
Waaw, koo ko jox mu naan ko rek day sali.
Ok.
Waaw.
Waaw, maanaam nga yëg ni da nga koy jël boole ci def ci puso.
Waaw, puso yi da nga koy takk sax dugal ko ci biteelu Evian.
Waaw.
Bëri na ñu koy liggéeyal.
Ok.
Boo xëyee naan ci, bala ngaa tëdd naan ci.
Macha Allah. Bii ban kii la xaatim?
Bii moom it xaatimu murabbax la boo xam ne daa am bayti xaal.
Daam
Murabbax la boo xam ne daa am bayti xaal.
Ok, bayti xaal mooy lan?
Bayti xaal mooy fi nga xam ne moom la ñuy def aajo bi.
Ah.
Moo nekk ci digg bi.
Ok.
Waaw, fi ngay def aajo bi, waaw.
Ok, macha Allah. Mu am loo xam ni da ngay gis koo xamante ni dafay nekk ci famille, macha Allah, Yàlla mëne ko, mais souvent bu amee liggéey rek gàllankoor, xëy na day jékki-jékki ni tànk bi dagg nañ ko mar di taali wala dee na. Mais tey kooku lan la mën a def ba tey gàllankoor yooyu mu mën ci mucc?
Waaw, am na ci yoo xam ne lekk loo wërta lekk la, ndax ñu ci bëri fi bu ñu demee ba am xaalis dañuy jëfandikoo lekk yoo xam ne baaxul ci ñoom, wala ñu ñàkk a fonk kaaraange. Waaye Kaaraange moom ku ko fonk ci sa bopp moom Yàlla mën na la dimbali ci lu bari.
Kaaraange.
Ndax sëñ Fallou Mbacke daana wax ne nit bu faatoo bu tekkee ay gàllaajam war naa toll ne ak paan.
Bu ko deful daa xaru.
Waaw, ku ko deful rek daa xaru. Am na ñoo xam ne nag xëy na mënewuñ takk, waaye boo mënewul takkit di sangu di naan. Waaw, di sangu di naan ak sarxe. Yooyu moom baax na lool, ndax am na ñoo xam ne fii ne ci wàllu sarax rek laa leen didil cat.
Ok, ci sarax nga fexe ba mu saraxee cat dañ.
Waaw, loolu moom mën naa am moom.
Mais nit sarax, nit dafay am saraxam wala sarax dafay varier? Parce que dañuy dégg ko naan lu weex mooy sama sarax, heure bu ma ko saraxee mën naa bañ a nekk ci sëriñ. Loolu est-ce que wér na?
Waaw, nit ku ne boo xamee sa tabiha man ngaa xam sarax mi nga xam ne mooy moom ngay gédde. Waaye sarax yi benn bu ci ne daa am ci lu muy dox. Fi lu mel ne dugub.
Waaw.
Day am lu mu gën a mën. Lu mel ne mboq am na lu mu gën a mën. Lu mel ne mburu am na lu mu gën a mën. Lu mel ne suukar am na lu mu gën a mën. Waaye yooyu yëpp dañ koy jàng ba xam ko, te yëpp wax dëgg Yàlla jàng nañ ko ba xam ko.
Ok.
Waaw.
Mais comme sa tabixa bu nekkee ndox, ndox mooy sa sarax.
Dafa bëri, sarax bi daa yaatu, maanaam képp koo xam ne tabixa xam daa nekk ndox, lu weex dana baax ci moom. Lu weex wala lu mel ne laax, wala lu mel ne nga yeew xarum benn melo. Waaw, yooyu dana baax ci koo xam ne daa am biddiwu ndox.
Ok.
Waaye yooyu yëpp daa am aw xoolin daal. Faaw da nga koy jàng rek ba xam ko.
Ok.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah. Am na ñoo xam ne tey jii wax dëgg Yàlla yii dafay am solo, parce que doomu aadama bu fekkee da ngay dund ci société boo xam ne dafa am réalité, da ngay dox ci réalité boobu. Sénégal dafa am ay réalité ñaan. Tey jii bari na yuy xew yoo xamante ni li koy indi rek mooy nit ñi ñàkk mën a ñaan. Man gis naa kilifa goo xam ne nee naan ma doomam tey bi mu ciy def 10 millions, doom ji mënta am 1000 francs. Kon tey ndax nit ki war na bu juree doomam ban âge la mën a toll pour mu sampat ko ci ñaan pour doom ji mën ko jëriñ? Parce que bari na yoo xam da ngay dégg ñu ne kii ca famille ba la, maanaam ca famille am ci këru wujjee yaay ak yaay ca lan defee woon la muy def ba mu topp doom yëpp. Est-ce que loolu wér na?
Waaw, loolu kay wér na bu baax a baax, ndax xale moom fu mu juddoo rek dañ ko war a waajal samp ko. Ndax gone bu juddoo Am na yoo xam ne da nga koy jàng tafli ko ci bopp bi. Am na téere yoo xam ne da nga koy biddal. Am na lu ñuy wax jàllawle falaxeek Falaxeek naas yi.
Jàllawle, waaw.
Dañ koy def, dafa baax ci gone lool. Am na yoo xam ne téere yoo xam ne gone goo ko defal day gudd fan. Waaw, waaye yëpp léegi fi ne dañ ko bàyyi. Waaye mag ñi moom yéen daan dox, ku ca dox ba tey di am résultat bañ daan am.
Dëgg la de, wallahi.
Waaw.
Wallahi, nouveau intellectuel yi ñoo yàq dëkk bi rek, waaye mag ñi liñ fi samp njariñ la. Mais tey ci protection yooyu, parce que tey dama bëgg ñu xuus ci protection, maanaam nit ki xam li koy aar. Tey jigéen ji nga xamante ni jigéen ju wérul la, bi mu yëgee ni war na lor rek la war a commencer ay kiiwam ak yan yoon la war a jaar pour mën a mucc, parce que wasin bu ndee ba naan diw mucc na, kon am na fu mu nekkoon foo xam ni maar di daal.
Jërëjëf sëñ Aliou Mbaye, laaj nga tomb bu am solo. Jigéen moom fu mu tollee diggante rek dañ ko war a wutal ay téere. Am na téere yu ñuy wax watal.
Watal.
Waaw, waaye jigéen moom bu fekkee ne yaa ko yore, bu tollee diggante waroo am jàmm ci di ko wutal lu koy aar ak lu koy musal, ndax ëmb dafa garaaw lool. Am na yooyu it, am nañ ci téere yoo xam ne kuñ ko jox bu soobee Yàlla kenn du la opéré.
Incha Allah.
Même am naa saafara boo xam ne bu jigéen demoon ba toll ci mat di war a am doom, bu ci naanee diw ci rek day daal di am doom, du am benn jafe-jafe. Loolu it bëri nañ koy liggéeyal, ñi ci xam moom bëri na Tuubaa. Waaw.
Ok, macha Allah, loolu leer na sëñ bi. Wax dëgg Yàlla, numéro bi mi ngi noonu. Encore une fois, képp ku bëgg a dugg ci émission bi, boo wootee 76 382 88 96, affiché waatal ma numéro sëriñ bi tamit. Képp ku soxla sëriñ bi, boo wootee ci numéro yooyu, aajo joo mën a am rek, parce que ci émission bi lañuy tënk, mais après yow bu la neexee, yow mi seetaan, mën nga woote lépp loo waxtaan ak moom, parce que am na ci yoo xam kenn mënu ko révéler parce que secret la. Boo waxtaan ak moom, macha Allah, Yàlla may na ko ci faj aajo ba nit ki bu joññante moom yëg ni aajo faju na. Mais feebar yan feebar yoo xamante ni tey hépatite B yooyu da nga koy faj?
Waaw, yooyu yëpp siti koy jur rek. Siti moom mooy.
Ah, siti mooy jur hépatite B.
Yëpp moo koy jur. Ba ci ulcère rek, estomac yëpp siti leen di jug. Waaye nit ki moom bu amee jàngoro da ca war a teel a jóg rek. Bu ci teel a jóg rek, Yàlla mën na ko ci defal tawfeex.
Ci law bi mu di ko sàggane lay dem ba mu jur la le.
Siti day dem ba waral cancer sax. Boo ko fajul day dem ba waral cancer ak ulcère ak yëpp da koy waral.
Siti.
Waaw, day waral yëpp.
Ok, mais hémorroïde sonal na nit ñi ba pare pour nga gis ci garab gu normal dafay doy waar. Hémorroïde da nga koy faj?
Waaye hémorroïde moom wax dëgg Yàlla dañ koy faj bu baax a baax, ndax gëstu nañ ci bu baax. Hémorroïde it dafa am ñaari façon. Dafa am hémorroïde boo xam ne dafa génn, am hémorroïde boo xam ne ci biir la nekk.
Interne ak externe.
Hémorroïde danay jàpp nit di ko seere. Am na ñoo xam ne da leen di def bu ñuy dem wanag di muy génne deret. Li ëpp ñi koy amee nag mooy ñiy toog lu bari. Même am na xale yoo xam ne sax dañ koy am. Am na Am na xale yoo xam ne dañ koy judduwaale.
Nekk xale am hémorroïde.
Démb rek am na ko naan am na benn xale boo xam ne buy dem toilette day am lu muy génne. Te loolu hémorroïde la, waaw.
Moo nekk nii, waaw.
Waaw, dañ koy faj bu baax a baax. Dañ koy faj Dañ koy faj bu baax.
ci biir.
Moom it dañ koy traité. Waaw, dañ koy traité ci weer ak ay fan rek.
Ah, traitement la nit ki di jël ba mu mat mbeer. Moom lan lay bàyyi ku am hémorroïde pour buñ ko dee faj?
Même ki am hémorroïde moom pat la war a gën a bàyyi moom, pat lu mel ne mburu ak lu mel ne xeeti beñe ak spaghetti ak ay macaron ak ceeb it faaw mu wàññi ko. Waaye ceeb Faaw mu wàññi ko.
Ceeb. Parce que ñun Sénégal, boo xoolee suñu société, da ngay gis kuy lekk spaghetti boole ko mburu, te sunu mburu bii du rees. Nga gis nga ñaari pat yu garaaw, parce que spaghetti bu xasee ba am wala macaroni mooy mburu dafa war a puus, parce que looloo tax ñu koy booleeg sauce bi pour nga lekk ko. Mais ñun dañuy jël spaghetti, jël mburu ba pare bëgg di faju hémorroïde wala yooyu dafay garaaw, parce que boo xoolee léegi même da ngay xool du am liggéeyu toog mais dafay am hémorroïde.
Mburu moom ak spaghetti moom, képp koo gis mu koy lekk lu bari moom, faaw mooy am problème mu seere. Te seere moom, problème mu seere moom day indi ay wérdi yu bari. Képp koo gis muy lekk mburu ñaare mën naa am lu mat 2 fan ba 3 du dem toilette. Te toilette moom boo ci demul sa yaram dana metti, dana tàng. Te ñaare booy dem wanag it faaw ngay génne ballonnement. Waaye am nañ ci ay garab yu baax yoo xam ne moom kuñ ko jox bu soob Yàlla boo ko jëfandikoo moom sa jàngoro dana saafara.
Lépp dafay dañ.
Waaw, yëpp day dañ, waaw.
Ok, macha Allah, macha Allah. Mais diabète da nga koy faj?
Waaw, jabet de moom tàmbalee guñ ko faj moom.
Waaw, diabète moom.
Waaw, waaye nag bëri na yuñ gëstu yoo xam ne mi ngi ci suñuy kàggu, xam naa danañ ci defaat ay baax suba xam. Waaw, buñ amee.
Maanaam yaa ngi koy gëstu mais.
Kii leeragul daal.
Waaw, moom tàmbaleegu ma ko faj daal moom. Waaw, tàmbaleegu ma ko faj.
Tey bu ma la doon laaj yan feebar nga gën di ngay faj te man laajuma la ko, yan feebar nga may wax?
Waaw, lu mel ne hémorroïde moom dañ koy faj, ak ay lu mel ne siti ak ulcère ak estomac, yooyu yëpp am nañ ci ay garab. Am nañ ci ay garab yoo xam ne liggéey nañ ko ba mu pare. Waaw.
Yoo xamante ni ku ñëwoon léegi moom, macha Allah, estomac bi kii.
Waaw, yëpp lañ liggéey ba teg ko, nga xam ne ku ñëw buñ la waxee yi ngay bàyyi, boo fonkee traitement bi rek, bu soobee Yàlla da nga ciy daal di gis tawféex. 3 fan rek boo ko tàmbalee doxal, da ngay gis lim la jariñ.